Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sunu borom dafa digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko na ngay julli te digal sa waa kër ñuy julli te ngeen àndandoo yéen ñépp sax ca nag. Sunu borom itam fabaat ndigal loolu itam jëme ko ci mbooleem ñi gëm Yàlla, ne yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen fegal seen bopp, fegal seen ak njaboot sawara. Na ngeen fegal seen bopp sawara, fegal seen ak njaboot sawara. Mooy ni ngay góorgóorloo ba mu bëgg a mucc, ni ngay góorgóorloo ci jaamu Yàlla boo nekkee ci àdduna ngir musal sa bopp ci sawaras àllaaxira, noona nga war a góorgóorloo ci sa njaboot itam ba noonee nga ca mucce ñu mucc ja. Ndamal julli dëgg-dëgg mooy ëllëg bu fexee ba mucc ci sawara tàbbi aljanna itam, góorgóorloom googu itam yóbbe ko mu yittewoo ak njabootam, góorgóorlu ci ñoom bañ ànd ak moom tàbbi aljanna. Waaye nekk ci sa bopp rek fàtte sa njaboot itam amul solo. Te borom bi tabaaraka wa taala bi muy fàttali jaar-jaar yonente yi ba yegsi ci yonente Yàlla Ismaayil, dane ku dëggu la woon, lu masaa dige dana ko jéem ba keroog muy tële. Ku dëggu la woon moom yonente Yàlla Ismaayil, nekkoon ab yonent. Waaye mu teg ca ne nag daana digal ak njabootam ñuy julli, daana leen digal ñuy natt asaka. Moo tax Yàlla gërëm na ko, wa kaana inda rabbi mardiya. Kon nag bu leen sowee seen bopp ci sawaras Yàlla su tàng soosee ba noppi fàtte seen waa kër, fàtte sa njaboot, rawatina jigéen ña. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon nit ki ab sàmm la ci biir ak njabootam, te ëllëg lam doon sàmm Yàlla dina ko la. Yonent bi itam digaloon ñu ne nañuy digal xale yi ñuy julli bu ñu amee 7 at. Mu ne bu ñu amee 10 at sax nangu ñoo julli sax jar nañu caw leen ca duma leen, te teqale itam gone yu góor ya ak yu jigéen ja ca fa ñuy fanaan. Kon nag la ma tey yéem mooy waajoo xamante ni ku ak njabootam déggal la, lum digle ñu def, lum tere ñu bàyyi, bala ca gën a tuuti sax lum ca digle ñu def, lum ca tere ñu bàyyi. Ba noppi nag xamut la muy war a jiital ca la muy tere ak la muy jiital ca la muy digle. Noonu la amee baat ci biir ak njabootam, waaye nag biir kër ga kenn du fa julli, kenn du fa julli, te noonu lañ ko déggale. Kooku daa xamut lan la war a jiital ci bu dee digle ak lan la war a jiital su dee tere, te jullit daf leen a war a ràññee. Kon nag ñu xam ne loolu lu mat a bàyyi xel la, te ñuy bàyyi xel àqi dëkkandoo. Sunu borom tudd na ko fu bari ci alquran. Ba yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon ni ko Jibril daan dénke naan ko Muhammad del bàyyi xel sa dëkkandoo yi. Bari woon na bari waay goo xamante ni yaakaaroon na bis dana ñëw Jibril ne ko soo fi jógee sa dëkkandoo moo lay doon. Yonente bi aleyhi salaatu wasalaam itam toog ba sàgg mu ne kii may bëgg a wax de gëmut, wala su gëmee itam ngëmam gëmatut. Wax ko ba mu ñett yoon. Mu jaaxal saxaaba yi ne ko ki ngay junj kan la yow yonente bi? Mu ne alladi laa yamanu jaarahu bawaa'iqahu, ka nga xamante ni dëkkandoom waxtu nekk ma ngay séntu ci moom fitna ci ay wax ak ay jëf. Koo xam ne waxtu nekk sa dëkkandoo ma ngay séntu ci yow fitna joo xamante ni benn muy fitnay alal wala fitnay wax wala fitnay jëf. Nee na kooka bu gëmee itam ak ngëmam matut. Mu waxaat feneen itam ne ku gëm Yàlla gëm ne ëllëg bis penc dana am, bu muy lor ab dëkkandoom, bu muy lor dëkkandoom ci ay wax wala ay jëf. Mu waxaat feneen itam ne ku gëm Yàlla gëm ne bis penc dana ñëw, nay rafetal jëme ci ay dëkkandoo. Yooyu yëpp na ku ko dégg tey ñaawal jëme ci say dëkkandoo, xañ nga sa bopp tuyaaba ju rëy, waaye mën ngaa yóbbe sa bopp mbugal mu rëy. Wal yaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin wa najjina bi rahmatika min al-qawmi al-kafirin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khayru rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama.
Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'asuna, wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khayr, waj'al al-mawta rahatan lana min kulli sharr. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma innana na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tasba' wa min da'watin la yustajabu laha. Da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya